Mag Pape Diouf ba pare ñëwaat def yëfu citoyen daal.
Waaw, xam ni Sénégal dafa doon loo xam ne yëfu réew mi la. Xam nga ñoom tamit ñu centre ma si, boole ma ci, woo ma ci tamit, ma ñëw def tamit li ma war, parce que su ma si ñëwee rek, parce que avant bii tamit bu mu jëyee woon tamit maa ngi fi woon. Waaw, kon tey ji bu ñu ñëwaatee ñu boole ñu waat suñu liggéey si tamit, dañu ñaan Yàlla tamit que la meilleure gagne ci ñoom, parce que lépp gën ndam mi gënul réew mi, lépp Sénégal la. Waaw, noonu la demee.
Li nga xamante ne mooy 1er janvier fi mu ne nii, Bass, nan nga ko waajee?
Waaw, maa ngi koy waaj waaj bu am solo nag. Maa ngi koy waajee nu mu musul waajee dara, parce que bés la boo xamante ni bés bu ma fonk la, parce que bés bu am tey ji solo sama carrière la. C'est la première fois mu fiy ñëw, te mun naa ne tamit ambianceurs yi tamit c'est la première fois tamit ambiance war a ñëw fii, parce que tamit ñun li ñuy def war na mën a dem fu ne, li ñuy def war na mun ci mën a am lu ne, li ñuy def tey jii xam nga war na mën a dem salle bu ne. Lépp rek si gëm sa bopp la, loo gëm rek mu wuy si la, noonu la demee.
Am na solo.
Waaw.
Ça va Bass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax di la siyaar.
Tey dañ la gis fi nga xam ne que ne mooy final Miss Sénégal bi. Tey lan nga ñu indiloon li nga xam ne que ne mooy Miss? Gis nañu ne que ne sànq def nga ambiance, macha Allah.
Waaw, xam nga man moom xale yi ma bëgg te Yàlla tax ma xam loolu it aussi di liggéey te Yàlla tax, parce que liggéey mën na lu ne, wax yàqu lu ne. Li ma fi def sànq tamit dama ko war a def parce que sama wareef la. Sénégal bëri na ay artistes, bu amee lu mel ni Miss Sénégal tey ñu tànn la si pour nga ñëw bégal leen, da nga war a ñëw def ba mu nice, def ba mu baax. Waaw, lu war la rek ñu def ko, di ñaan Yàlla nag, xam nga, que la meilleure gagne ci ñoom quoi, lépp Sénégal la.
Mais ñu ngi lay xaar décembre bi, lan nga ñu nar a indil?
Waaw, décembre bi, le premier janvier nag si laa yëngu incha Allah. Waaw, le premier janvier si laa yëngu biir Grand Théâtre bii ñu taxaw. Waaw, incha Allah, ci laa ne daal, ci loolu laa ne.
Kon daal xale yi daan mun nañ la xaar.
Non, xale yi ngi xaar, xale yi pare nañ di. Bés bi la ñuy xaar rek ñëw dugg si fees yi dell incha Allah. Xale yi pare nañ bu yàgg.
Kon baax na, ñu ngi lay xaar incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.